Waaw, balaa ma laa def nenn ñi ma njëkk a félicité Xam naa ala ñan moo la ma dëkk waa Bargny.
Naby Vision.
Barka Alxuraanul Karim, in la ma njëkk a félicité waa Bargny, nuy yaay ah nuy papa, wane ni ne si ni doom Jomaay moo la ña président, Ousmane Sonko la ña des si ña biirab xol. Nuy yaay ah nuy papa yi nekk yi Bargny, nu ngi leen la baalu aaxa ba baax, ndax nag sonal nañ leen ci campagne gi. Dugg nañu quartier au quartier, yor na ma ab micro quartier au quartier, àndax ma leader Mouhamadou Thiombane, àndax waa Pastef fa Bargny, àndax patriote Bargny, àndax Saliou Ndione JPS département Tëngéej ak ba Bargny ki représenté jeunesse bi. Dugg nañu dee ab campagne ba civilisé, wax nañu ay message ya leer nañña. Tamit waxtaan nañu nuy kilifa, mënuñu leen tëb, mënuñu leen jigi. Nee nañ leen nun Bargny rek lañu yaakaar.
Naby Vision.
Nun lu nu ñàkk sax, bu nu ñëwee Bargny, pour ñun ñàkkunu daara. Lu nu def ci àll ba nu ñibbisee, barki Alxuraanu Karim, daa mel ne def nunu dara. Ñun Bargny moo la nu lépp. Bargny rekk moo nu sonal ci sunu life, parce que bëgg Bargny développé wu, ay jeunes ya ndaw yaa xamante ne fa ña woyee ñi dañ ñaa diglu. Campagne bi nag saagunu fi kenn, waxuñu kenn la ka meeting. Campagne moo ni mel ba jotee, tous les mots sont des armes, sauf u jàkkaarloo sa moroom ba u dëkk Bargny, mu dëkk Bargny, u la yeewoo Bargny, mu la eewoo Bargny, u la jàkkaarloo moom, même bàyyi bokkulee parti sax, waru liñ la wax la saagante. Digg na ma nag ay rumeur ya la daw, mais loolu dul ma si focaliser wu, ndax kama xam si ab communication, télé woo télé jaar na ma fa, rajo woo rajo jaar na ma fa. Waaye wax fa dëgg Yàlla, mësuñu ma digg ma jàlla baat ak nit plateau wala saaga. Yooyu nekkul si man. Yoogu saaga ala yàkkamtee daane te man loogu nekkul si man. Man je veux le développement de ma commune Bargny.
Naby Vision.
Te am na ñaa xamante ne ay jeunes lañu, ba ma toppee si ña ginnaaw ñu commune dina dexaru. Kon nag muy papa, ñu ngi leen la baalu aaxa, di leen wax gis nañu ni ñu voté lee Jomaay Bargny. Bargny fii bokk na si dëkk yaa xamante ne ka fi falu ab président, Bargny si la bokkoo. Sonn noonu nag, buum nañu fi nuy doom, dañ ña rey, ñu jooy guddi jooy bëccëg, ñun waxuñu si. Ñu jël ñuy doom tëj, biñ ña bàyyee yàggul si biir campagne gi. Ñu yeneen i mag ay rakk ay ña ngi si géej gi riir 6 mois, si mois de mars. In mënuñaa xam si lan la ñu ne. In xamul ndax ña ngi si lëndëm, in xamul ndax ña ngi si leer. Ma la ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla wanale leen mu la gaal ak wàddeen, ndax suñu benn patriote Arona ah Ron si la dugga ah, te ko ab patriote ba mag la. Ma la ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla wanale.
Naby Vision.
La wax waa Bargny ba ñu andiwaatee sax yeneen i élection la bëgg a sàcca yi ñoomin seen, comme ni ma ko doon waxee si communication, ñoom ñëpp ay sàcca la ya. Ba yekk bëggee sàcca la andi deuxième tour, waa Bargny takkuwaat leen na naanaa ba leen ko lan bañ la ko bàyyeel yotaa nañ ña duuraat wala nañ ña raja raja ya amul fenn ba ñu nangu ñoom ñu ñëw di ñu xam nga di ñu wan ne carrément ñoom ñaa ñu gën a ay Bargny, ñu ne ñoom ñoo bokkandoo Bargny. La remercier Sénégalais yépp, la wax ne am na beneen vidéo ba la ñëw, vidéo bii la ñëw nag dal ma bëgg in dégluwaat ma si ba baax. Gars yi, Kërëbës Lébu de luxe bu Sonko, Kërëbës Lébu de luxe bu Jomaay, Kërëbës Lébu bu patriote yi, mu ngi leen la remercier patriote yépp que ah fa patriote mën a nekk si àdduna.
Naby Vision.
Sénégal, fa patriote mën a nekk Afrique, remercier na ma leen te di leen wax le combat continue. Nous voulons changer le système et le système va se dégager. Dañ leen la bale. In xamoon ni bale googu ba génnee moo la raxas nañ leen ba mu set. Léegi bale nañ leen, dañ leen la fobeere, bale nañ leen ba pare. Fobeere gi moom faa jaar ñu dex leen ka, dañ leen la fobeere benn par benn. Te am na vidéo ba la ñëw, xaar leen ka, ndax vidéo bi daa am ñetta ñaa xamante ne, xaw ma ñeenta ñaa xamante ne faaw ma joxañ ña baaraamu tuuma. Ñooñu ñaar tax Sénégal li ñu nekkee yépp ñoom la. Te nag lu ëpp tuuru di la fay ñi ba leen daw doo leen génne fii. Maa ngi ñëw partager leen vidéo bi. Waa Bargny jaraa boota leen. Papa Yahya xol yi sedd na. Jeunesse ab Bargny, jërë ngeen jëf. La jeunesse Jërë ngeen jëf, jeunesse sa Bargny, kenn du in bañaa wax jeunesse ba taxaw dëgg-dëgg. In mënuñu leen tëb. Barka Rasulullah, ina lay gor, ina lay garmi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. In bañu ka kaka bañ nag. Xoolal, demal ut ubbi taal ba dee ab tubéy wu tekki sab ceinture ba dem sër wu ikkati ko.
Naby
Taal gaz yi toog si ndax say taat dala xëm. Loogu moom maa ko wax. Wasalaam. Waa Sénégal, waa àdduna, dañ ma bëgg in joxal ñu ay kër influenceuse ak influenceur yi xamante ne moom la ma affiché ci vidéo gii. Ndax nag ay jamono amoon na fi ay influenceuse ya ginnoon la wax ci Ousmane Sonko la kaas, ndekete yoogu ñooñu li ñaa wax ci Ousmane Sonko du dëgg. Ay koppar doonga lañu doon wër. Bi ñu oowee jox ña ay 5 millions, dañu ko jël commencé wax ci sunu pro, commencé wax ci sunu leader, wax ja ñaaw ja nekk. Du ma ko rusa wax de. Awa sikki ni xaw ma awa sukku ni say lex ya diis. Aw xamoon naa ne Yàlla dina la weer. Ab ngor dara gënu kaa baax. Awa sikki ni ala baadoo la. Bëgguma woon wax ci aw de, mais faaw ma ñuus la ba pare ñappa saxoon très bien soogaam wax ci aw. Awa sikki ni ala baadoo la. Ay koppar moo tax u jaay sab ngor, say ngandi leex u mel ne ka ñu sa lok beñe ba tànga. Awa sikki ni ala baadoo la. Waaye nag kenn du influenceuse yi xamante ne ñoom la ma tey affiché ci live ci sama vidéo bi. Ina lay gor, ina lay garmi. Proposé nan nu lu ne, in bañ sin ngor protéger li xamante ne moo la projet pro bi ak Jomaay. La wax ci Jomaay la rafet, la wax ci Jomaay la baax, la wax ci Ousmane Sonko la rafet, la wax ci Ousmane Sonko la baax. Peuple bi yëpp nag di leen diglu vidéo baa leen def tey ay seconde, gars yi commencé ka partager. Kenn du in. Ay koppar taxul in jaay sin ngor de. Ay gor dëggalin. Man nag wax sama mbaax ngwaay du wàññi dara ci sama mbaax. Man même ba ma baaxulee gis na ma lin. Ina lay gor, ina lay gàmme. Fii la ma lin la affiché mu la Cheikh Baye Fall borom Espagne. Kenn du aw ma mon frère, aw kenn du aw du ñëpp saxoon sama frère yi, kenn du yow. Barka Rasulullah, kenn du aw. Ma ne matula seede, matula seede ga ay fier d'être africaine. Borom France fier, kenn du aw fier alab gor. Nun amuñu arma benn bi, billaay wallaay, nun amuñu benn arma di, mais fier aw daa yor arma baa xamante ne kaaka pétal aw tuunam dala lakka. Fier alab gor. Ndey Gueye borom États-Unis, seeni photo gars yi ña ngi kaa gis. Dama bëgg in joxal ma ña ay kër gor yaa ngi nii. Oo nañ ña wax ña la ne jëluñu. Oo nañ ñu fi wax ñu lele jëluñu. Ndey Gueye borom États-Unis, kenn du aw. Pël ba Sonko, oh gars yi, kenn du in. Waaye que le combat continue. Projet gi nun noo see jàpp daw si la wax. Yenn influenceurs yi ak yenn waykat yi nga xamante ne dañu defoon ak yenn mbër yi defoon ñëpp collaboration dem ànd ak borom tuunu ngalax googu, borom taatu ngalax googu, ngir Yàlla war a suuli àndali nax moom. Te bala génne dëkk bi nag la dem Guinée na leen yóbbaale de, ba leen fi toog de ak gàcce piir lin am. Nun nag duñu in nun nu combat ndax civilisé dañu xam nin kaa dexee nit ñi. Gis naa Sénégal, àdduna nun noo ko bokk. Fii ka respecté wul sa ndey doo respecté ndey yi kenn. Am na ñaa xamante ne dañu ibbi ñay gàmmiñ. Ay koppar tax na solal saa wi sikkuturee jàmbur kase lañu nekkee, te àdduna du noonu. Nu na in noo mu bokk àdduna yàgga yàgga lépp la mënti am si àdduna da kafee bàyyi te baala dem ay góor ñaa la gunge. Jigéen ñi, góor ñi kasi Yàlla yee kasi njëkk a dee, góor ñee laa gunge. Ka fàtte nag sa dimb li la fal moom dalaa yumba. Ka fàtte dimb bi li la fal dalaa yumba. Waaye nag gis nga ñu Jomaay président gi mu nii lin moo la nu président, mu naari leen moo la nu président. Nu Sonko nag moo kii Yàlla daka wur na Rasulullah. Sonko Yàlla daka setal ba mu set wicc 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 wicc. Doomu xaram bi Aji Saar Farba Ngom xawma lan ñaa kooku moom turam dama ka jëppi ka ale xam yooyu ki keebam yooyu mel ne ka naan eau de javel. Mame Mbaye Niang doomu xaram ji ñii billahi in parewuñu si in. Léegi nag réew mi dala jot ko Ma bëgg nag in ñi influenceuses yi, le combat continue. Léegi nag in ñi nga xamante ne in nekkoon si langa gee ndaxi koppar, in jaay sini ngor, nga la toog liin fa balin feccal, balin wax si nun, balin wax si sunu président, balin feccal si sunu président, balin nu um ndax ay sobe ngeen sim maa leen jippi rek.